Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi yéen ñi safoo site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté, ginnaaw bu ñu ko jàppee nag ba placé ko garde à vue ak waraatekat bi di woy ci turu Cheikh Imam Ndaw. Ñoom nag def nañ seen jàkkaarloo bu njëkk rek niki tey ci àllarba ji. Bu dee kii di Bah Diakhaté nag, moom nee na daal lañ koy toppee yépp moom moo ko dal di def. Bu dee kii di Imam Cheikh Tidiane Ndaw nag, nee na daal vidéo yi moom moo ko def, waaye nag ma ngi jéggalu bu baax ndax nag juumte kese rek moom moo ko dal di yóbbee. Bu fekkee ne nag lu ñeel question bi nga xamante ne rek daal dinañ koy posé kii di Bah Diakhaté ci diggante ma ki nga xamante ne rek moom mooy colonel Abdourahim Kébé mi ko yóbboon fa mbaxana doone benn, moom nag nee na daal yëf yi du ci wax ndax nag lañ ko toppee ba indi ko foofu daal am droit tontu, waaye nag amul lenn loo xamante ne rek dina ko indi comme leeral. Mu mel ni rek kii di Bah Diakhaté nag dafa bañ a indi ay tent yu leer ci kanam enquêteurs yi, ginnaaw rek bi mu préciser li nga xamante ne rek moom lañ doon ko wax ne li nga xamante ne moom mooy Cheikh Diba mi nga xamante ne moom mooy jaayoon nag ay terrain te kii di Bassirou Diomaye Faye moom moo ko defoon ba booba nag nekkul woon nii di président de la République, ndax nag lépp rek mi ngi door ci ginnaaw boobule document. Accusation yu nu mel nag ne nañ kii di Ousmane Sonko moom ci jëmi boppam rek ab fausse déclaration patrimoine la defoon ci atum 2016 ngir mun a am terrain ci atum 2008, ginnaaw bu mu ko jaayaatee ci atum 2018. Ginnaaw journal bi nag la mu daal di xamle ci kanamu enquêteurs yi moo dina nag dinañu ñëwaat ci charge question yi nga xamante ne rek war nañ ko laaj kii di Bah Diakhaté, mu bañ na di ci tontu nag, te jamono ji nag coow daal di ko cay topp. Waaye nag kii di Bah Diakhaté rek indiwul benn yoon ay leeral fi nga xamante ne rek moom mooy yooyu les questions, ginnaaw bu ñu ko dégloo nag mu nekk ñaareel bi yoon niki talaata nag yemoo 21 ci weeru mai la ñu ko laajoon, mu nekk interrogation yoo xamante ne rek ci accusation yi nga xamante ne rek moom la colonel Abdourahim Kébé daal di woon yëkkati. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.